Waaw.
Mu nekk ci li ñu doon xeex ñun, parce que man li ñu doon xeex, man dama cee teel a wax sax nag. La taxoon ñuy jóg nii.
Bilaay. Ndeysaan. Bilaay.
Parce que du ma ci bëgg di wax sax, mais dama bëgg rek chaque fois ñuy taxaw si moom fi mu taxaw quoi, statut fi mu taxaw moom. Mais wax dëgg Yàlla, bu ñu nee état de juge ne ñoom bu ñu ci deful seen loxo justice du baax. Mais ñoom fan lañ ko teg? Dañoo ñoom juge, am na juge yoo xam ne billaahi ñoo leen gën a jàng alxuraan, gën leen ragal Yàlla, defuñu politique te amuñu làmmiñ. Moo tax policiers, moo tax les policiers là, les forces de l'ordre, seen cas dafa metti.
Trop.
Parce que amuñu làmmiñ.
Amuñu ko leen waxal.
Mënuñu wax.
Déedéet.
Boo taxee waxal leen loo xam ne amul kenn ci ñoom ku ñemee taxaw ci hiérarchie bi wala taxaw ci autorité yi, si ñoom la police, taxaw ne lii du dëgg, duñ ko def, mënuñu ko.
C'est la grande muette.
Parce que ñoom loolu en fait.
Te les gens en profitent.
Man bi may campagne ne damay dem législatif, li ma njëkk a wax ne moom mooy proposition la bi may njëkk a def, mooy fexe ba police, force de l'ordre yi, force de défense sécurité yi am syndicat. Parce que ay nit lañ, duñu xaru kenn, duñu malay kenn.
Ndeysaan.
Dañu war a am seen syndicat. Bu ñu amee lu ñoo xam ne duñu sol tenue te ay policiers la ñuy doon, di dem ci média bi di défendre policiers yi ci seen nekkin, ndax am nañ kër, ñaata lañ nekk ci police bi, ndax ñi ngi am santé bu baax, ndax nangam, ndax nangam, parce que duñu ay mala te sécurité réew mi ñoom ñoo ko yor. Muy la gendarmerie, l'armée, maanaam ñoom ñëpp quoi. À chaque fois yaa ngi gis les invalides taxaw ci internet bi di yalwaan, te ba tey loolu mi ngi am.
Ba tey mu ngi am.
Ba tey loolu mi ngi am.
Ba tey mu ngi am.
Est-ce que comprendre nga ma
Bu baax, ba tey rien n'a changé en fait.
Merci. Léegi nag yow, li politique yëpp doon daw en un an ci benn mandat, daw ko ci deuxième mandat, c'est un an, c'est maanaam premier mandat et demi. Yow un an nga ko def.
Au calme.
Man may taxaw fii chaque jour di wax ne da nga war a démissionner. Saa boo génnee di ma gën a confirmer sa démission, sa war a démissionner.
Mais ci démission boobu, ci foofu ci laa ñëwee ci Diomaye, parce que après bëgg naa ñu ñëw ci ñu tëjee ak sa xarit Guy Marius. Macky Sall mi mu dugal nee na que résolution pour ñu diri ko ca haute cour de justice boobu la ñuy jeexale. Mais le président Diomaye, Karim, man wax naa ne Diomaye discours malheureux bi mujjee def, nga xam ne pour moi c'est une honte nationale, c'est une honte pour la République. Nga dégg président de la République koo xam ne yow Yàlla sunu borom bi moo bala lu jiitu sa juddu ba mu lay tànnal waajur, Yàlla sunu borom bi moo wax ne diw ak diw mii di ngeen a meññ koo xam ne mooy dina nekk njiitu réewu Sénégal bu tolloo fii ci at.
Yàlla na leen bind ba pare. Après mu bind seen destin.
Jërëjëf.
Te sa destin mbindeef la comme yow.
Jërëjëf. Loolu am, Yàlla dogal loolu ci yow. Nga am lu rëy loo xam ne nii moo boobu ñu tàmm di wax charge, c'est une charge. Charge boobu dal sa kaw, yow amoo looy def.
Responsabilité.
Responsabilité bu rëy.
Bu rëy rëy sax.
Bu rëy rëy.
Rëy rëy rëy.
Ñu ko di ko dénk la ko, yow amoo leneen looy def, xalaatoo leneen lu dul ne yëlbët yebbeeku simmi li la Yàlla jox, yëre bi la Yàlla solal ci kàttanam ak mbaaxam, nga simmi ko solal koo xamante ne nii moom dafa foogoon ne yëre bii nga sol Moom dong moo ko yeloo.
moom rek moo ko yeloo.
Yàlla na ko déedéet.
Du yow.
Ba pare xoolee Yàlla, Ousmane Sonko, ñi ko fi wër ñëpp, ñi muy àndal ñëpp, Yàlla tànn koo xam ne ñoom waa Pastef sax desoon nañ ko nawloo, mu ni ko direct yi jël yëre ba jox ko ko. Yow mu Yàlla jox la loolu, nga simmi ko jox ko Ousmane. Saa boo jëlee, saa boo buñ la tàllalee micro, moom Bassirou Diomaye Faye, au lieu qu'il parle du Sénégal, Au lieu qu'il parle des Sénégalais, au lieu qu'il essaie de rassurer les Sénégalais, de ramener l'espoir, il passe tout son temps comme un Bassirou Diomaye Faye est le VRP de Ousmane Sonko.
Il parle d'Ousmane Sonko.
Il passe tout son temps di tagg premier ministre Ousmane Sonko, di tagg premier ministre am. Donc ku mel noonu, keroog ba mu defee discours boo xam ne pour moi c'est son discours le plus triste, le plus douloureux pour tous les Sénégalais épris de justice, et pour tous les républicains, une honte, une humiliation. Ñu am président boo xam ne xamul lan moo ko war, wala boog bu ko xamee tamit dafa daw responsabilité am. Sarax ñun ni ñu Macky Sall saraxee Ousmane Sonko, moom Bass dafa delluwaat saraxaat ñu Sonko. Donc tey jii ba mu toogee moom ci boppam daa di Saraxe justice. Nga xam ne mooy un pouvoir à part. Mu taxaw saraxe justice daan ne.
Ne peuple bi teg pression justice.
Ne peuple bi teg Pression justice.
Boobu moom.
Xam nga boobu, Karim.
Boobu ñaaw na.
Boobu salte na.
C'est que ñëpp waroon nañu wax loolu mu des Diomaye.
Waaw, ñëpp ko waroon a wax. Am na te Diomaye même bu ko xalaatee.
Waru ko woon wax.
Waroon na ko rus a wax.
Loolu dafa ñaaw.
Yow ngay njiitu réew, gardien de la constitution, chef suprême des armées, le père de la nation. Ce premier ministre, yow yaa rëdd, yow yaa ko nommé. Te li ma wax tout le temps ne Diomaye li mu wax ne dina def ay réformes pour jox, pour yokk pouvoir mi premier ministre, un super premier ministre, un premier ministre super fort. Def naa ne li nga yàgg wax, bu doon dëgg ci moom day démissionner.
Merci.
Ñu def élection, usu compétir.
Nañ ko def.
Ñeneen compétir.
Nañ ko def, du dem sax deuxième tour.
Mais xam nañ ko, moo tax foofu nag.
Su dee dëgg la rek, bu fekkee ni rek dëgg-dëgg statut bi mu yor nii moom, xam nañ Ousmane Sonko moo ko mérité. Te Ousmane Sonko bëgg nañ ko, suñuy wax ni dëgg la. Nañ dem, nañu war a élection.
Te moom la démissionné.
Suñ mais Diomaye bi mu war a démissionné du tey.
Du tey, mon frère.
Diomaye bi ko Yàlla joxee li mu koy jox, comme ni nga wax, mu rocceeku ci li ko Yàlla jox, joxaat ko ki ko Yàlla foqate ci moom. Parce que pouvoir, Ousmane Sonko amoon commencé woon am pouvoir en étant dans l'opposition la commencé nekk président.
Dëgg la.
Am ay garde rapproché.
Dëgg, Macky Sall ñemee ko woon.
Waaw, mu am pouvoir boo xamante ni xoola.
Kenn am ko.
Yàlla jox ko nguur la ko Yàlla jox ci opposant.
Lu kenn musul am, benn opposant musul am.
Kenn mus ko am dans l'histoire du Sénégal. Nguur la amoon, nguur, xam nga nguur la Ousmane Sonko amoon. Am na yu bëri yoo xam ne du ma si bëgg jaar sax, mais du ma ko bëgg wax parce que bi ñu nekk man bokk na si li tax sax man ma ko doon mere di gis yenn yi, mooy li ma gisoon ni mu doon abusé ci pouvoir boobu mu amoon noonu. Te jotagul ci pouvoir bi. Après juste bi ñu xam ñi ngi waaj a bi ñu combat bi ngi waaj a jeex. Après li ci des nag kaso bi la ñu fekk. Donc taluñu woon yooyu yëpp quoi. Mais maanaam pouvoir boobu Ousmane Sonko yoroon di dérouler, di doxal. Yàlla ne ko man jëluma la, kii laa jël. Yàlla jël pouvoir woo jox ko Diomaye.
Jox la ko.
Diomaye jël loolu yëpp, jël ko joxaat ko Ousmane Sonko mi nga xamante ni Yàlla moo foqati nguur boobu si moom.
Jox la ko.
Loolu ça explique beaucoup de choses. Parce que nag yow nitu Yàlla yi, Abbé yi, ñit ñu baax ñi, ñi dëggu, ñi la mag, ñi la mën a jur, say waajur, ñi nga mën a jur, avenir u réew.
Ça veut tout dire.
Parce que avenir la, ah, politique mooy ko gérer sa avenir. Ah, loolu responsabilité bu diisee, bu ponkalee noonu, ñu teg ko sa loxo, nga jël ko jox, nga jël ko joxe ko. Mais loolu ñàkk conscience sax Daf ci doy waar.
Dëgg la. Dëgg la.
Daf ci doy waar.
Trop trop.
Daf ci doy waar.
Et c'est choquant.
Dafa yéeme.
Choquant.
Dafa yéeme.
Trop.
Moo tax man bi ma nee bi nga man bi ma gis nga man ñu bëri dañ may mere ci samay propos. Mais man Yàlla dafa ma dimbali, damay am longueur d'avance toujours ci Sénégalais yi. Dama naan Diomaye, nga ne ma lan lay wax discours si 4 avril bi, may ne Sénégalais yi mënuma, damay démissionner.
Ñëpp loolu
Waxtaan ba ñu waxtaanee, ñu teg élection, xool nu ñuy def ba tëgg ay élection. Mën nañ boole sax local ak présidentielle bi. Xam nga, def benn élection présidentielle boo xam ñëpp bokk nag. Ñëpp bokk, Ousmane Sonko nekk candidat.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Keneen ak keneen, ñëpp nekk candidat. Ñëpp nekk candidat. Ñu dem.
Lu waay am jël.
Léegi quand vous me parlez de Guy Marius Sagna par exemple, nga ma Guy Marius ak li mu wax si affaire Macky Sall ak yooyu. Xam nga Guy Marius.
Yow, tu le connais très bien.
Non, man dama am ay man Guy Marius dama ci am ay Par exemple man ci Guy Marius laa xam ne dëgg-dëgg man bëgg naa Sénégal.
Déception ay. Ne na ndax la, explique-moi loolu.
Ni may méttee quoi.
Mais mon frère, bala ngaa ñëw foofu, il faut nga taxaw ci sa relation ak Guy Marius. Parce que yow jamonoy raag bi, man c'est comme ça que j'appelle jamonoy saa chauffeur. Dama la daan woo naan la Karim, dama sonn ci yaax gii, ñaari ginaar yu xeex sax nga dem taxaw.
Yàgg ma ko wax de.
Ñaari ginaar yu xeex nga dem topp Guy Marius.
Ma ne la Sénégal, ma ne la Sénégal.
Nga dem Sénégal la ñuy defar.
Sénégal lañ koy defar.
Ba nga ba gii daanelee masque bi dem langaamu ci Pastef. Après ci nga ñëw ci Cheikh Omar Diagne. Ma ne la Karim, sonn naa ci yow. Tu as remplacé un Guy Marius par un autre Guy Marius. Mais nag foofu, mon frère, xam nga ne j'ai eu raison sur toi.
Non, mais non, mais nag attends nag, xam nga ne Cheikh Xam nga Cheikh Omar Diagne, dama ne la man wax naa la fi ne la Cheikh Omar Diagne, man diine bi mooy sama problème.
Loolu foo nga taxaw.
Xam nga diine, man dama am obligation yoo xam man diine damaa tënk.
Dëgg la.
Cheikh Omar Diagne, diine bi mooy sama problème ak moom. Parce que dafa maa leer quoi si moom.
Te moom, xam nga, engagement mënul weesu. Ñëpp nekk fi, yow nga ne diine ngay xeexal. Créer sa parti boo xam ne diine lay defal. Donc loolu man tey c'est su ma wanee ginnaaw, maanaam wala ma taxaw def dara Cheikh Omar Diagne wala dara loo xam ne moom fësalu ko trop trop trop. Man lan laay wax Cheikh Omar Diagne? Mu ma ñàkk ànd ak Cheikh tey, maanaam tey fi ne nii. Ah, bu parti politique yëpp tegoon fii, ñëpp taxaw. Ah, Cheikh Omar Diagne, parti am laay dem man. Su ma ko weddee, damay weddi Yàlla quoi.
Dëgg la.
Ndax li mu porté la. Loolu mënu ma si dara.
Dëgg la.
Comprendre nga ba?
Dëgg la.
Loolu moo ñu boole, te xam naa ni mu mel si diine moom. Fréquenté naa ko, xam naa ni mu mel si diine. Donc man, j'ai pas le droit di wan ginnaaw jullit. Du sama cër. Matul nag, nit kese la. Comme man ni ma manqué. Comprendre nga? Mais xam nga Guy Marius, gis nga man bi ma feebaree, daan feebar, bi ma commencé, bi ma amoon problème feebar. Guy Marius, mën naa ne la presque chaque jour mi ngi hôpital. Mi ngi def sama cagnotte yi, presque yu bëri ci moom la jaar. Bi may dem bi ambassade Allemagne, ci pousse-pousse la ma Guy Marius Sagna teg.
Ndeysaan, waaw.
Moom mu yóbbu pousse ma ba ambassade Allemagne, bi may jël sama visa.
Ndeysaan.
C'est-à-dire cagnotte bi moo ko taxaw def link yi jàpp si. Ma xam loolu si moom, xam bëggamu Sénégal. Ma xam Guy Marius Sagna nu mu bëggee Sénégal, dama ko xam. Mais moom ci moom man laa gën a comprendre ni man ndekete man dama bëgg Sénégal ba wéeruma si.
Mais noo ko comprendre?
Parce que daf may metti.
La ma lay metti?
Su ma gisee Guy Marius Sagna nekk carrément, xam nga moom doon politique certes. Mais mu dugg ci biir politique bi ba mooy li Serigne Touba ne alxuraan waxul ne buur yi bu ñu duggee ci dëkk yi dañuy yàq dëkk yi, dafa ne maanaam nguur bu xësa bu dugg sa xol. Guy Marius Sagna dafa mel ni nguur dafa dugg ci xolam.
Mais loolu yow mi nga xam, yow noo mën a waxee transformation gi le Guy que tu connaissais. Ngeen daan taxaw ci grillé ñu leen malañ malañ.
Waaw.
Ak Guy mii maintenant.
Parce que
Lan mooy yow changement bi, noo ko expliquer ak noo na nga comprendre ne sa waay mi ngi commencé changer?
Non, musul bëgg injustice. Ak ku mu mën a dal. Musul wax lu mu gëmul.
Oui, si yow ba nga koy xam.
Waaw, man bi may nekk ak moom.
Waaw.
Musul nangu kuy tooñ ba pare mën toléré na. Am tolérance bu grave. Man toog naa nii Guy Marius ñuy réew ñëw, nit di ko saaga, jigéen di ko attaqué, di yuuxu, mu calme. Man maa ngi mer ba bëgg doon ndaw si. Mu nekk nit ku dal. Nit ku amoon ay principe. Mais liñ naan nguur bu duggee sa xol, dootoo xamati.
Mais kañ?
Mais Guy Marius, benn défaut laa commencé laa yàgg remarqué si moom, nga xam ne loolu yàgg-yàgg dina ko sonal.
Muy ban?
Mais Guy Marius Sagna, xoola, Guy Marius Sagna buggul ko ko mere te ñem attanul pression populaire.
Mais loolu c'est très grave.
Xam nga man sama genre yi.
Faalaw dara, maa Maa yow a yem.
am yàlla yàllaay buur, ñàkk yàlla yàllaay buur. Man Sénégal yëpp bu ñu àndoon, ñëpp laa la wax, wax ma la ñëpp ñëpp ba melentaan yi sax taxaw taxaw à côté tam wóor na man maa ngi ci ligne Seydina Mohamed.
Fa nga taxaw ngay Maa yow a yem, dëgg la.
Lu ñu wax faale ma leen. Mais Guy Marius Sagna, loolu problème la woon si moom, te loolu faiblesse la bu nekk ci moom.
Mooy dafa bëgg neex ñëpp daal.
Merci.
Loolu nag Day dugal naa fekk dugal Dugal fekk.
te loolu dafa am lu muy jur. Waaw, loolu dafa am lu muy jur. Waaw, dafa am lu muy jur.
Yi mu dugal yëpp benn baaxul.
Xam nga Guy Marius Sagna, bu ñu demee ba licencier plus de 30 000 employés.
Mu ne pat.
Bu ñu demee ba licencier plus de 30 000 employés.
Boo xam ne yow da nga naan taxaw.
Guy Marius Sagna taxaw ba ànd ak ASP yi di xeex pour ñu jël ASP, respecté ASP yi seen contrat yi. Guy Marius Sagna doon tëdd ci mbedd bi di xalangu, dem taxaw ci buntu parlement bi, assemblée nationale.
Bañ Bañ ba caleçon génn.
Merci. Kooku
Pour ay deux personnes, trois.
Kon buñ
Jóge fi dem région ak région.
Merci.
Pour défendre ay Xotti ay yéreem moom dëgg.
ba xotti ay yéreem. Est-ce que xam nga ne Guy Marius Sagna boo waroon nekk actuellement président assemblée nationale, xam nga loolu?
Waaw.
Guy Marius Sagna moo waroon nekk candidat bi Ousmane Sonko di tànn.
Waaye pourquoi tànn? Man jaaxaloon na ma nag.
La moo tax Ousmane Sonko tànn ko? Moom tamit li dal Diomaye moo ko dal.
Mooy lan?
Yàlla da ko jox pouvoir bu mu comprendre moom. Jox ko statut ci li mu xeex, yàlla day fay. Am lu mu représenté ba doon ko ba ñu nangul ko ko. Ousmane Sonko di ko minimiser. Ousmane Sonko musul ñemee Guy Marius Sagna.
Ousmane Sonko musul ñeme.
Dafa mus a gë, mais Guy Marius Sagna ni mu nekkoon, su ci continué woon, kenn du ko attan Sénégal. Li mu xeex, ñi ko xeex Sénégal bariwul de. Dama lay wax nag, man maay wax ak yow. Kii li mu xeex ak te dafa nit ku doy waar mooy Guy Marius Sagna. Dama lay wax, xol bu set la yor.
Maa lay déglu bu baax.
Xol bu set la yor. Mais peur bi nekk ci moom biñ ko, c'est-à-dire xam nga boo taxawul, Boo jàkkaarloo seen adversaire nii, nga jàkkaarloo ay nit, pas adversaire, da ngay ànd ak ay nit.
Boo gëmalee sa bopp.
Nga gis populaire, yàlla mooy testé noonu, day doon benn popularité. Jël kenn indi ko sa kanam, wan la doole bu bari ci moom. Pour xoolee yow doole bi ngay wan ni gëm nga ko ci yàlla, ni yàlla moo ko yor. Ndax ci nit la nekk. Loolu la yàlla def ci Ousmane Sonko ci kanamam moom li mu xeex, Ousmane Sonko xeexul.
Te rafetal ay ni ba.
Noo catu cataatu cat bi.
Non, non.
Ousmane Sonko xeexu ko.
Ousmane Sonko du xeex kat.
Statut bi Guy Marius Sagna amoon ci xolu nit ñi, xam nga mbooloo bu bari bi topp Ousmane Sonko. Góor jigéen ñi sax am nañ ko à l'étranger. Prostituées yi sax am nañ ko. Fecckat yu mag yi sax am nañ ko. Taasukat yi sax am nañ ko. Mbooloo Bayre bayre.
Exceptionnel. Xoolal bii jamono ji.
Waaw.
Maanaam la ni maanaam bayre bi Ousmane Sonko am, ñi ko nit ñi toppee, ñëpp topp ko, loolu boo dëgërulee da nga naan lii dëgg la.
Dëgg la.
Te Alxuraan dafa ne walaakinna aksara naas laa ya'lamuun.
Maanaam.
Mu ne li ëpp ci nit ñi, c'est des ignorants. Xamuñu. Xamuñu. Yow li ngay xeex dëgg la, gëm nga ko, dëgg la, taxaw si. Yàlla moo tax nga di ko def, taxaw ci, teewlu ko. Mais su ma sax dafa dem ba commencé ragal di gis ni masse populaire bi.
Ñu ngi topp.
Nit ñi kee lañ topp, kon on est obligé rangé wu. Bi mu rangé woo nag la Yàlla la ko Yàlla woon ginnaaw, dafa rangé wu.
Te yow sentir nga ne Yàlla war na ko ginnaaw.
Mais dafa loolu dafa leer.
Mais noo ko sentiree ci
Bu.